Sama téléphone boo ko dóor dama lay ñuul. Ñëw Sénégal fi di dugal ay góor si cag si biir jumaa ji lañ ko fekk, ñoom ñi ñëpp ñu dugal ay góor si biir jumaa ji di sëy. Ah, ñoom ñi ñëpp si lañ bokk, si biir jumaa ji ñu nekk si biir jumaa di sëy. Imbécile, jumaa yi dañ si jaamu Yàlla, fooyee wuñ ko, kafee wuñ ko. Waaw, baax na rek, dégg leen li ñu leen wax, jumaa yi fooyee wuñ ko, kafee wuñ ko, imbécile.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, dalate leen ak jàmm si actualité de la semaine. Vidéo bii ñu seetaanandoo léegi, ay caga yoo xamante ne ni ay ñàkk lañu, ñoo dugg si biir jumaa ji di sëy. Fii nag la bët yem, fii la bët mën a yem. Yàlla mu ngi mbugal Sénégal, pareeguñu si loolu, mu ngi nii ñu yokkaat si leneen. Gars yi, lii nan ngeen ko mun a jàngatee? Lii ngeen gis nii, nan ngeen ko mun a jàngatee ngir Yàlla waay? Ay caga si biir jumaa bii ñuy jaamoo Yàlla. Li ma gën a metti nag, ay étranger lañ, ay étranger ñëw Sénégal osé dugg si biir jumaa di fa sëy. Man moom li awma si commentaire. Saa yu ñu waxee rek ñu ne non, étranger yi dañ leen war a jox cër ak yooyu noonu, parce que Sénégal pays de la teranga, pays de la teranga. Li mooy pays de la teranga. Si bërëbu jaamukaay Yàlla yi, foofu la caga yi léegi di dugg, ay góor jigéen di fa sëy, ay caga di fa sëy, ñuy takk ay sëy góor jigéen ci biir jumaa yi. Foofu la Sénégal toll, sama gaay.
Waxatuma waxu politique du, mais lii c'est politique. Lii c'est politique. C'est pour écraser Fouta Tampi. Ñëpp ñi fi nekkoon ñëpp daw nañ, man maa fi toog. Démb mag ñi démb bu ñu nangoo tey seen pexe jubul. Def ngeen lu ne, yéen ngi wax chaque jour. Problème bi mooy Fouta Tampi li mu fi waxoon pour la ñu koy bàyyee nii. Problème mooy Fouta Tampi damay jaay ba pare, du ma arrêté sama njaay bi de. Je vais trouver un avocat. C'est purement politique. Vous avez da ngeen am benn compte bu ngeen bëgg a rendre ak man. Xamoon naa lépp, yëg naa lépp bu yàgg. Lii daaneel Badara Gadiaga du ma fi bàyyi. Lii yóbbu Gaynde Macky du ma fi bàyyi. Damaa mas a déranger, donte won naa leen ginnaaw, nekk ci sama bopp, loolu ma may jàmm. Parce que am nga loo leen xamante mun leen koo avaler, am ngeen loo leen xamante mun leen koo muñ, am na loo leen xamante mënu leen a neex seen biir xol, parce que Fouta Tampi da ko waxoon seen leader.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dañu ko convoqué ndax dafa amoon financement boo xamante ne ni daf ko jotoon pour mu ñëw delloo xaalis bi. Financement mooy lan? Da ngay dem leb, soo demee liggéey ngay fay ndànk-ndànk ba xaalis bi jeex. Mais bu ñu xoolee Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom fayul bu mu jëlee xaalis ba ba léegi. Ñu convoqué ko pour mu ñëw fay xaalis bi. Dégg ngeen lu mu wax ci vidéo bi, mu ne politique la. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, léegi yow dama lay laaj, ban puissance politique nga am ba ngay xeex wala ba ñu lay convoqué ngay naan c'est politique? Yow puissance politique bii nga xamante ne nii Yàlla foofu la naroon a ubbee say buntu, moom nga saggan ba ñu ñëw foowee la. Yow da nga porté woon benn combat boo xamante ne ni soo si gore woon nga nekk nit ku diiñ, wallahi lazi la ilaha illa hu, di nga réussir. Mooy Macky Sall fii mu ne woon mooy néegam, mooy këram, mooy dëkkuwaayam. Bu mu defee si nguur gi 12 at liggéeyu fa dara, kenn jóg porté combat bi ne Fuuta Tampi, maanaam Fuuta sonn na, sénégalais yépp jóg nar a ànd ak yow, nga yolleeku bàyyi Fuuta di jël ay xaalis, di dem di carte xaalis, di dem di naani sàngara, di dem di tuxi ji cigarette. Def naa si vidéo bi mu ngi si biir scène bi. Mais yow Fuuta, ban puissance politique nga mun a am ba nga mun a tiital gouvernement bi, wala ba nga mun a tiital waa nguur gi ba ñu mun a laa convoquer si politique? Yow wax ma puissance boobu, wax ma ko. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, demal fay ji xaalis sénégalais yi.
Parce que li leer ba leer mooy ku ne xam na ni fii ci Faram Facce kenn xeexu fi ak Ousmane Sonko, muy ci beneen émission bu mu mën a doon, muy ci L'Observateur, muy feneen. Parce que dama sama benn mag bu nekk ci kaso bi, muy Farba Ngom, te Yàlla def aw ma woon chance su dem seeti ko. Kooku mooy benn. Beneen bi ci des mooy moom premier ministre moo wax ni lu mu wax ministre de la justice daf ko war a def. Yaakaar naa ni mbiru Farba Ngom war na ci wax, parce que koo xam ni ñi ko àtte ba jàpp ko, Ñoo jël docteur cardiologue ne nañu xool yaramam ba ñu xam ne yaramam bii àndul ak nekk ci kaso, mais wax fa dëgg Yàlla nag yoon moo ko génne ci kaso, kon dara war ko mën téye ci kaso. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ni vraiment dañ ciy bàyyi xel, na ci bàyyi xel, c'est important, parce que nit ki xas ko tëj ko dafa ñaaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaawlu. Donc loolu moom dama koy wax, waxuma ko Farba xam na, defaluma lu tax may wax, dafay suma nawle rek nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni teguwul ci yoon, moo tax ma ci wax sama xalaat. Defaluma dara, defaluma ko dara, musuñu gisante or liggéey, maanaam ñu war a def émission wala ñu seq émission, lii moom booleeg Farba Ngom, du leneen. Mais franchement yaramam mayu ko mu nekk ci kaso bi, ñu bàyyi ko ci kaso bi, te loolu docteur wax ko bu assermenté, yaakaar naa ne loolu nag vraiment jaay doole mënu ko passé. Loolu itam dafa jaadu ñu wax ci. Su ma waxee Farba Ngom, wax naa ñi fa nekk ñëpp nag, man sama yoon nekkul ci liñ leen di jiiñ, wax dëgg Yàlla liggéentiwuma ko, mais seen niñ fa nekkee ñoom ñëpp, boo dégloo ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, muy ñëpp nag ña fa nekk ñëpp ñu bari dañuy wax ni nii fa nekkee waruñu fa nekkee, dañu war a génn ci biti. Xaw ma leen, man Moustapha Diop bi fa nekk, Yàlla ma tiim xam na ni mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Fii ci milieu bi laa nekk, mu nekk ci, mais mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Idem pour Lat Diop, mosuma ko gis, mosuma ko dégg, xaw ma ko. Tahirou Sarr xamante wuñu, Khadim Ba xamante wuñu, donc mais Mansour Faye xam naa ko, ak ñeneen ak ñeneen. Mënoo fi nekk di tudd ñi am tur di bàyyi ñi nga xam ne amuñu tur, te ñëpp yem ci man. Waaye daal ñoom seen ay dossiers itam dafa nekk loo xam ne boo dégloo ñi nga xam seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, ñi dañ naan boo cautionné dañ la war a bàyyi nga dem, boo feebaree dañ la war a bàyyi ñu dem nga dem, lépp ñu téye la ci biir kaso bi. Loolu itam lu ñu war a mën a xool. Dañu nekk ci réew moo xam ni man dama doon am mbégte lool tey lii dal Badara Gadiaga, Ousmane Sonko jóg sol dàllam ñaawlu ko. Man loolu doon naa ko xaar ci moom, franchement doon naa xaar kenn du ko fa jiitu ci bu ñuy manifester pour ñaawlu ko. Badara Gadiaga li mu wax xaw ma lu ci nekk lu war a jar dem kaso, gisuma ko man, parce que woddu wax mënta passé nga wax yàkkataan, yàkkataan fa la woddu wax yem franchement.
Pape Ngagne, yow yaa nekkoon sànni tàccu waa GFM. Pape Ngagne tay dafa génn mu ne day révolté, mu ne day revendiquer. Moom moo nekkoon sànni tàccu waa groupe fabrication de mensonges mooy GFM. Moom moo nekkoon seen sànni tàccu, jël tuuma yu bon yi nga xamante ne ni moom la Badara Gadiaga fabriqué, setal ko, jël alalu Sénégal bi nga xamante ne ni Farba Ngom si boppam moo toog ak Aïssatou Diop Fall si seen groupe boobu ne man jël naa te diw jël na. Yaakaar naa ne yow soo doon génn di nga génnee si beneen méthode bu dul méthode bii. Pourtant Farba bu mu doon reconnaître ne moom sàcc la, si seen groupe boobu la ko waxee. Te pourtant Badara Gadiaga li mu wax Ousmane Sonko si seen groupe boobu la ko waxee. Nga ne baat bii nga xamante ne nii Badara Gadiaga wax na ko, woddu kaddu mënu koo weesu. Yow léegi wax ko sa baay, wala nga delluwaat ni ko Badara Gadiaga waxee, nga waxee ko noonu. Ginnaaw da ngay jaay fit, da ngay jaay mun a manipuler. Lii ngeen di manipuler nii jàllatul. Pape Ngagne, yow mënoon nga am noo waxee, wallahi nguur gi dina juboo ak seen groupe boobu. Waaye ñun ñoo boycotté seen groupe boobu. Te képp ku patriote digne, nga doon sénégalais digne, di nga boycotté groupe boobu. Yow nag dégg nañu li nga wax, dangaa jël position, nga ne Farba sa mag la, musula defal dara. Pape Ngagne, soo waxee loolu waxoo dëgg, soo waxee loolu rek waxoo dëgg. Ñun nag comprendre nañu Badara Gadiaga ak sa baay ñoo nekkoon ancien gloire musicien yi, moom nga bëgg a ñoddi nii léegi. Xam nañ ko, déglu nañ sa musique baay, déglu nañu musique baayu Badara Gadiaga. Te Farba Ngom foofu la toog ci seen groupe boobu reconnaître ne moom sàcc la. Loolu rek waroon nga xam ne yow waroo woon waxee nii, ndax Farba Ngom bu mu doon wax ne man jël naa te diw jël na, ci seen groupe boobu la ko waxee. Pape Ngagne, en tant que journaliste bi ngay ñoddi dina jaay di jaay professionnalisme. Pape Ngagne, yow won nga sénégalais yépp ne doo professionnel. Te sa livre bi nga bind, un journaliste autodidacte, nang ko dem retiré ji ko, parce que ñun bëgguñu ndaw yi di dem di jàng sa livre boobu, di dégg sa wax ji, ñu xam ne kii bind livre bi moo wax wax ji, te ñu xam ne yow kii wax wax ji day fen. Am ay ndaw yoo xamante ni dégguñu li nga wax ni, dem yaakaar na li ngay bind noonu dégg la, te fenkat nga.
Ma bëgg a wax rek ak Bassirou Diomaye Diakhar, man mii ak moom Dañoo ànd Kafountine. Bi ñu demee Kafountine, am benn patriote bu ñàkk bakkanam ci xeex bi. Biñ koy suul ci armeel yi, imam bi nekk di ko ñaanal ndax yërëm ko, ndax dañ ko dóor bal mu génn àdduna. Papay xale bi jug ci armeel yi, taxaw ni kii sama doom la, imam gaaw nga suul xale bi, ñu dem continuer xeex bi. May fàttali le président de la République ni ko ruu boobu noonu nañ ko defal justice, ndax dafa am lu tudd karma bu nekk ci moom. Ma koy fàttali ni moom la président de la République, les détenus politiques yi joxe seen life ak ni kaso méttee, ñu tëdd ko ci ngor ak dignité humaine ba xëy mën la jox Sénégal, gisaguñu benn programme boo am pour boole na ci say mbir. Ci naka noonu la diaspora démb ak barki démb ñoo leen cotiser seen xaalis di ñu jox. Campagne bu ñu fi def, cotisation diaspora moo ci jiitu te moo ci ëpp.
Bilal Diatta dafa génn am ay wax yu mu wax jëmale ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow Bilal Diatta, li mu tuuti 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 tuuti, war nga am respect ci Ousmane Sonko. Su la woowee téléphone mu ne la lii bul ko def, bul ko def, ndax su fekkee moom moo leen di jiite, mu nekk président parti bi, Ousmane Sonko nekk leader bu mat sëkk, nekk koo xamante ne ni Afrique ak aduna ñoo ko naw, su la woowee téléphone mu ne la Bilal Diatta bul def conférence bi, pour man waroo woon yëkkati baat teg ko ci kaddu Ousmane Sonko. Dëgg nag génn nga sànni say bal, sànni nga bal kii nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis ngeen division bii ngeen bëgg diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko du musa sotti. Yow nag xam nañ sa diggante ak Barthélémy Dias, sa diggante yow ak Barthélémy Dias xam nañ ko, te barke démb fii nga toog fii assumé ne Barthélémy Dias fu mu woote di nga ko wuyu. Kon Bilal Diatta, respectel Ousmane Sonko te nga respecté ay protocole am, nga respecté kaddu am, jox leen ko cër, ndax su la ne bul wax kon waroo woon wax. Gis ngeen bakkanu sénégalais yi nga xamante ne nii Macky Sall rey na leen fii. Maa ngi toog di seetaan justice, di seetaan nguur gi, ndax Ablaye Wade rayoon na fi 12 personnes, mu jeewul fenn. Macky Sall rey na 83 personnes, maa ngi toog di seetaan, à suivre lay doon. Mais nag Bilal Diatta, Ousmane Sonko bu mu yëkkatee kaddu am ne la bul wax, waroo woon wax, ndax loolu day confirmer manque de respect. Loolu manque de respect pire la. Chaque vidéo boo xamante ne defal naa leen actualité de la semaine, si fin vidéo bi dinaa leen bàyyil vidéo bu neex, déglu leen vidéo bi, après ñu liirandoo commentaire yi nga xamante ni ñoo jaar si vidéo bi. Gars yi, ku reewul rek xamal ne yow moom stress mu ngi lay rey.
Ban classe ngay def?
Man première.
Lan moo signifié bac? Jox ma signification bac.
Bac.
B A C. B bi lan la, A bi lan la, C bi lan la?
B. Non, xaw ma xam.
Donc rek signification bac. Essayé rek.
Non.
Boo trouvé am nga fi 10 000.
Bac. Bac. Signification bac. Non, xaw ma bac.
Essayé.
Si commentaire bi man li ma gën a métti nag, waa ji mu ngi gàddu saak, yaakaar naa école la jógee nii, ñu laaj ko lan mooy signification bac, xamu ko. Gars yi, ñu liirandoo commentaire u gars yi. Bac Badiane Awa Cissé, jëlal boobu. Waaw sama gars yi, lii moo nekkoon sunu vidéo bu tay bi. Bu leen fàtte like vidéo bi, partager, surtout di abonné ci chaîne bi. À la prochaine inchallah, peace out.